Piccum cofeel. Piccum cofeel laa tey di sar xolle ka sof ay way yu neex te rafet ci kàllaamay wolof. Sama way gi may la su dee gëmoo laajal ñi xam. Ku ma toppandoo ci wayin danga xamagul xaraf. Ku wayul ma way ndax way la rekk laa am ci fay. Sama sirru mbind ci yow la féete ne yaa ma saf. Di safoo ku baax di ko tagg aada la waaya man. Dafa war ci man Mustaf bi lay rafetal nga jëf. Dama sax xamul way wee la way am yaa ko way. Way wuñ la tudd te gin nga taaru te jekk faf. Ku la tooñ nga baal ko te loolu mooy jikkoy jullit. Bu sa xol bonoon ñi la noonu ñépp nga jàpp ñaf. Ñi la bañ dañoo gëlëmam iñaan moo leen sonal. Duñu deñ di mer ak a soobu géeju tolof tolof. Yalwaanu loo cër gi ne yaa ko liggéey bu wér. Li nga am ci tedd nga góor gi yéem na ña toog Jolof. Yaa donnu mag ñi te loolu leer na ñi am gisin. Ku ko nanguwul day màndi baa muy nit ku dof. Yaay Cheikh di Mawdo di Baabakar te di Cheikh Tijaan. Loo tiit amul doo dellu gannaaw mbaa di raf. Doo yokki mukk ci yar njaboot ak a dëkke boot. Ñi la wóolu gëm la ba nit ku réer mënu leen a këf. Na la buur bi sàmm te aar la aar kapiten mi xëy ci sa tool di bay ba du boy te luy cat yal na laf. Musalal ilaahi tool bi njéeréer yay xatal. Mooy noon ju bon yi taxaw di màtt te naan la ëf. Yallaahu salli ala nabii wa alihi. Fekk ndaw dañul di rabun tabaaraka def ko yëf.